Alors dama lire tamit ci concernant Sonko et Diomaye, ci sa livre bu yees bi, nga wax ci benn séquence, nga ni « Ce que je pense de Sonko et Diomaye, l'heure du duel ». Foofu nga wax ci diggante Sonko ak Diomaye, ba sax fàttali li nga xamante ni moo di slogan bi ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Nga ni tamit bu ñu dégloo kii di Ousmane Sonko, yàgg na wax ni moom mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye ci lu nu mel, nga ni yow am nga gëm-gëm, am nga confiance ci li nga xamante ni moom moo di dëgërlaayu suñu ay institutions pour que la République continue de rester debout. Ba sax si nga fàttee benn séquence bi nga xamante ni gisoon nañ ko, journal Yoor Yoor bindoon ko, titré woon ko « Tournée sous-régionale, accueil du Premier ministre du Congo et visite annoncée en Chine, Sonko à la grande offensive diplomatique, tournée économique, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, hôte de la région du Nord ». Lu ni mel, journal Yoor Yoor bindoon ko le 12 juin 2025. Nga ni c'est une preuve manifeste de l'amalgame au sommet de l'État. Mu mel ni kon yow bi ngay xaatim lu ni mel sax ci sa livre bi, sóoroon nga ni peut-être fa ñu jëm tàqali ko dina am.
Waaw, xam nga loolu Yàlla moo tax ma wax ko, Yàlla moo tax ma bind ko. Xam nga bind moom du réer, dafay des. Li muy wane ne rek ñi gisoon naa ko, parce que boo xoolee, l'ordre est inversé, parce que bu ñu waxee premier ministre moo nekk ci offensive diplomatique, président de la République di toppatoo question domestique, ça veut dire que l'ordre est inversé, n'est-ce pas, Penda?
Oui.
Ci yoon, comme niñ koy waxee, président de la République, diplomatie, c'est son domaine réservé. C'est le cas aussi des questions de défense nationale. Premier ministre mooy faral di toppatoo question domestique, maanaam question yi, problème yi nga xamante ni ñoom la nit ñi jànkoonteel ci biir réew mi. Bu fekkente ni premier ministre mooy tukki, président war a garder la maison entre guillemets, loolu tout dafay indi ay jafe-jafe. Loolu exemple la bi nga xamante ni mën nañ ko jox ci jafe-jafe yi amoon diggante le président de la République ak premier ministre am bi fi nekkoon. Ça ne veut pas dire que premier ministre du tukki, mais boo seetloo li ci ëpp, premier ministre, en tout cas pour le cas du Sénégal, boo interroger li jàll, parce que n'oublions pas que quelle que soit volonté rupture bi nga bëgg indi, dafa am ce qu'on appelle les usages de la République. Premier ministre bu tukkee sax, li ci ëpp li muy gën a focus mooy ay questions yoo xamante ni c'est des questions économiques. Du laal ci questions yi nga xamante ni yu am ay enjeux géopolitiques, enjeux diplomatiques, ba nag di dem di jël ay positions yi nga xamante ni en principe président de la République moom moo ko war a jël, moom moo ko war a wax pour ñu topp ci, parce que dañuy xam ne loolu mooy la position diplomatique du Sénégal. Et le président de la République dafay appuyer wu sur son ministre des affaires étrangères. Mais bu premier ministre bi bëggee di jouer rôle boobu rek, en tout cas de façon persistante et massive, maanaam ak doole, dafay indi benn déséquilibre, te bu yàggee dafay indi réero diggante président de la République bi ak premier ministre.
Pourtant Sonko moom jàppoon na ni nee na nëbbul jant bi président Diomaye. Keroog bi ñu ko wàccee, lu nu mel la njëkk a xamle.
Waaw, xam nga man du ma nekk nag à la place du président Diomaye, du sama rôle, parce que li may def rek mooy d'abord dama nekk ci langue politique bi, ñaareel bi nekk itam dama yàgg di seetlu, di def taxaw seetlu, maanaam ci Sénégal ni mu doxee. Donc ci sama analyse, man sama analyse laay def par rapport ak fait yi nga xamante ni maa ngi koy xool, te fait yooyu may xool, du man rek maa koy xool, yow yaa ngi koy xool, keneen mi ngi koy xool, te ñu ngi koy dund. Donc man ci li ma gis te ma bind ko effectivement ci livre bi, ni ñu doon doxalee seen diggante ñoom ñaar warul woon mën a continuer lu yàgg, parce que bu yàggee, soit ki nga xamante ni dafa jàpp ne yaa ngi dugg ci domaine am, dina mel ni kuy fippu. Yow bi nga xamante ni aussi da nga jàpp ni ci sa dëgg nga nekk, war ngaa mën a wax sa xalaat, boo ci persister dafay indi benn clash. Te clash boobu, comme ni ma ko waxee, moom la ñuy dund tey, ndax premier ministre bi fi nekkoon dindi nañ ko ba ñu nommé beneen premier ministre. Parce que loolu aussi wax naa ko, j'ai dit bu amee benn rapport de force, maanaam bras de fer diggante président ak premier ministre, te loolu dama koy wax waxaat ko, du point de vue institutionnel, waxuma du point de vue politique, xëy na du point de vue politique dinañ ci ñëw, mais du point de vue institutionnel, premier ministre bi mooy ñàkk devant le président de la République.
Mais du
Te loolu moo am parce que président moo am le pouvoir du décret, mën na la nommer tey, mu dindi la suba, dem jël keneen teg ko sa place.
Mais du point de vue politique, ndax xaaroon nga Ousmane Sonko juste après génnam mu dellu ci Assemblée nationale? Assemblée bi sax maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, mais ndax xaaroon nga tamit après dellu ci assemblée mu ñu amal fi ab congrès, ñoom Pastef, ba ñu investir Ousmane Sonko, investir ko di waajal li nga xamante ni moo di 2029 bi?
Kan yaa ngi may dugal nag ci débat de personne. Man j'estime que Sénégal loolu bokk na ci li ñu sonal tey, dañuy personnifier débat bi, te débat bi dafa war a dem au-delà. Tey gii Sénégal yi li leen soxal mooy d'abord bilan bi ki fi nekkoon premier ministre ci ndogalu président de la République, seen nguur, nguuru Pastef, ndax am nañu bilan bu baax, un bilan à mi-parcours bu baax wala bu baaxul. Man sama gis-gis du bilan boo xamante ni buy tax ñuy wax. Foofu la ñu waroon a gën a sukkandiku. 2 ans de primature wala 2 ans de présidence, lan mooy bilan bi?
Mais xam nga bilan bi dafay duggaale ba tey ci investiture bi.
Nekk maire.
Parce que ci diggante congrès bi ak investiture bi, moom wax na ci bilan am.
Wala nga nekk maire ci benn gox, war nañ la laaj sa bilan bi nga nekkee maire lan la. Mais ñun dañuy sauter étape boobu, nekk ci débat de personne. Maintenant, pour ñëw ci ki nga xamante ni ki fi nekkoon premier ministre, mu migré dem Assemblée nationale, nekk ca bopp ba. Man dama gis ne Pastef, rupture bu ñu doon woote, wax dëgg Yàlla, ni ñuy doxalee daanaka safaan wi. Man doxalin bi dama koy ñaaw, ndax tey la ajjuma ñu ne yow yaay premier ministre, dindi nañ la, alarba bi ci topp wala talaata bi ci topp yaa ngi taxaw nekk ci bopp président de l'Assemblée nationale. Ci 4 fan tu passes du poste de premier ministre au poste de président de l'Assemblée nationale, ci ay anam yi nga xamante ni aussi nañu waxante dëgg, démission président Assemblée nationale bi, soit nga démissionné ci sa coobaru bopp, wala boo démissionné wul, ñun ñoo am majorité, ñu dindi la. Est-ce que noonu la ñu war a téye suñu réew, surtout suñu institution? Ñi doon woote jub, jubal, jubanti, yorin bu sell, bu fekkente ni loolu la ñuy def, finalement il y a de quoi désespérer. Mais heureusement am na ñoo xamante ni ñu ngi dund ci yeneen anam ci nan la ñu war a doxalee suñu institution. Donc pour man, la manière de faire, waxuma sax ci au plan juridique, parce que au plan juridique bi du ma ci xuus lu bari. Xam nga lu tax du ma ci xuus lu bari? Sama avis rek laa ci mën a joxe, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon. Mais ala kulli al, puisque nee nañu Conseil constitutionnel dina ci yëy yàbbi, parce que opposition saisir na ko, dinañu létt mbaa mu firiñu. Man doxalin bi laay ñaawlu. Beneen ponk bi nga xamante ni am na solo pour man, président de l'Assemblée nationale, ce n'est pas le président de la majorité parlementaire. Président Assemblée nationale Président ñëpp la, muy député yu bokk ci sa parti, député yu bokkul ci sa parti, maanaam kujje politique bi, ñoom ñëpp la boot. Nga tëddee njaaxaanaay donte da nga bokk ci parti. Li tax ma insister pen, parce que bu ma déggee ni ki nekk ci bopp tey Assemblée nationale bi, partem tànn na ko, def ko mbërëm pour élection présidentielle 2029, man, à la limite, au-delà même de débat est-ce que waroon na nekk président Assemblée nationale, ndax jaar na wala jaarul yoon, man j'interpelle le président de l'Assemblée nationale du Sénégal, jusqu'à preuve du contraire, na démissionner dès l'instant qu'il est candidat à l'élection présidentielle. Parce que lu tax ma wax, munoo nekk à presque 3 ans de l'élection présidentielle, nga ne réew mi jox leen ma ko, ñu jox leen ko ci diiru 2 at, xamatuñu ndax yéen opposition ngeen bokk wala ci pouvoir ngeen bokk.
Ñoom de cohabitation douce lañu wax.
À 3 ans de l'élection présidentielle, ngeen taxaw ne encore candidat lañu. Mais dans ce cas, man dama ragal que institution législative, maanaam l'institution parlementaire, finalement nekk en otage de benn ambition présidentielle boo xamante ni déclaré nañ ko déjà. Bu lu tax ma wax ko, bu tey président Bassirou Diomaye Faye taxawoon tey gii, alors que amagul sax moitié mandat biñ ko jox, maanaam 5 ans, mu taxaw ne samp naa sama ndënd, candidat la à l'élection présidentielle, damay tenir le même discours, parce que dama jàpp ni heure boobu, heure bi jotagul, surtout ci nga xamante ni yow lañu jox nguur gi pour nga dawal, pour nga faj soxla yi. Man, pour man, débat bi, bu ñu bëggee jox ko solo, foofu lañ ko war a natte: ndax Sénégalais yi seen dund changé na, ndax institution bi nekkuñu di ko foowee, ndax Sénégalais yi dinañu ñu ngi gis seen bopp ci nu ñuy doxalee réew.
Mais nag moom rôlu
Loolu moo gën a am solo que les questions de personne.
Rôlu njiital assemblée bi nag, il a rassuré quand même les Sénégalais ci lu ñu mel. Nee na fas yéenewul bloqué dara lu nga xamante ni njariñal askan bi la foofee mu nekk ci Assemblée nationale. Mais parlant tamit de la saisine du Conseil constitutionnel, dafa am wax tamit bu ci Madiambal Diagne wax ni dafa am daje bu am démb ci diggante vendredi, ci diggante Ousmane Sonko ak kenn ci juge yi fay siège di Cheikh Ndiaye. Lu nu mel nag, ñenn ci société civile bi jàpp ni tamit lu nu mel bu dee am na, ku mel ni Babacar Ba, Forum du Justiciable, jàpp na ni kon ce juge là waru siéger ci décision bi nga xamante ni CC war na ko rendre ñeel siège Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yow, ban lecture nga ci am?
Waaw, xam nga, xibaar moom bu génnee, li nga mën a def rek mooy jàpp ni lu am la, surtout dafa jóge ci ki nga xamante ni ñun ñëpp mën nañu seede ni Madiambal Diagne ku am ay source la, ki nga xamante ni souvent bu joxee xibaar dafay nekk xibaar bu wér la. Donc mën nañu jàpp ne jusqu'à preuve du contraire ci li Madiambal Diagne wax moom moo am. Bu fekkente ni amul, ñaar ñi nga xamante ni nee na ñoo seq ndaje boobu, maanaam le juge du Conseil constitutionnel Cheikh Ndiaye ak njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, bu fekkente ni amul, ku ci nekk si ñoom mën nga wax ni amul. Après, bon, voilà, ku nekk tu te feras ta religion. Maintenant, au-delà de la question ndax toog nañu wala tooguñu, ndaje mi lan moo ko waral ak yu mel noonu, puisque man awma ci élément, mënuma cee sori. Dafa nekk nag ci contexte boo xamante ni ñu ngi xaar Conseil constitutionnel, gannaaw buñ ko jébbale këyit, maanaam opposition parlementaire bi, pour mu wax ndax palum ak dellu si sax, balaa li ko jur sax, avant palum bi, dellu si monsieur Ousmane Sonko ci siège u député ak palum monsieur Ousmane Sonko en tant que président de l'Assemblée nationale jaar na yoon wala jaarul yoon. Effectivement, bu ñu ne Ndaje boobu am na diggante juge constitutionnel ak une des parties, effectivement dina ëlëm xel yi, pardon. Juge Cheikh Ndiaye, bu fekkente ni ndaje boobu effectivement am na, man je pense que aussi moom ci boppam juge bi, il faut lui faire confiance. Man je pense que kilifa la, xam na lan mooy responsabilité am. Mais ci li ma seetlu fenn, su ma juumul, gis naa ay décision Conseil constitutionnel yu mujj yi, Cheikh Ndiaye siégé wul.
Ah ouais.
Lan moo ko waral, xawma ko, parce que n'oublions pas que Conseil constitutionnel bu ñuy réunir pour di war a jël décision, ils ne sont pas obligés ñoom ñëpp ñu teew. Dafa am quorum boo xamante ni buñ ko amee, mën nañu délibérer. 7 lañu. Bu fekkente ni quorum bi atteindre nañ ko, quatre wala cinq, il faudra être peut-être xoolaat affaire bi pour gën a précis, mais en tout cas le quorum, comme niñ koy waxee, ñun ñëpp xam nañu luy quorum. Buñ ko atteindre, même bu ñu matul sept ñu doon, mën nañu délibérer, te bu ñu délibérer dafay nekk décision boo xamante ni bu jaar yoon. Est-ce que maintenant Cheikh Ndiaye, ci li ñu wax, ndaje boobu am na, est-ce que dina siéger wala du siéger, loolu xaw ma si dara, mais position société civile bi nga wax aussi mën nañ koo comprendre.
D'accord. Bu ñuy wax tamit ci Sonko Diomaye, di wax ba tey ci bilan, parce que jàpp naa ne li ñuy wax ni yëpp day dugg ci li nga xamante ni moom moo di bilan bi. Ci livre bi dafa am ci page bi ngay wax ci li nga xalaat ci diggante Sonko ak Diomaye, da nga ci def tamit ay révélation. Déjà leeral nga ni amuloo dara contre ñoom ñaar, leeral nga ni muy Sonko di Diomaye amul dara loo leen jàppal et que amul dara lu bon loo leen yéene. Waaye tamit ñëwaat nga ci sa xamante ak Ousmane Sonko, nee nga ci dans le cadre professionnel ngeen xamante woon, mu jot a ñëw également ci sa émission bu siiw ba nga doon def, Jury du dimanche. Nga ni waaye ginnaaw loolu.
Grand jury.
Grand jury, voilà. Nga ni waaye ginnaaw loolu après jafe woon na ci yow pour nga am ko ci ab émission. Waaye nee nga ci livre bi ba tey xamuloo ndax ñàkk ñàkk jotam la woon wala xëy na planning am moo ko mayuloon, waaye jéem nga à maintes reprises pour di ko dalalaat ci sa émission boobu pour ngeen waxtaanee ci njëriñal askan bi. Wax nga tamit ci sa diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga ni bi nga waxee ci li nga xamante ni moom moo di coowal Ndingler bi, moom Diomaye ci yooyu la jamono tontu woon na la ci plateforme bi di Jotna TV bi nga xamante ni fa la doon defee yenn ci ay chronique. Après, par la suite sax jotoon na ñëw ci benn émission bu amoon E-Media ba tey ngir gën a mun a indi ay leeral ci li mu jàpp ni wax nga ko ci boobule mbir te dëppoowul ak li am. Donte ni nag nee nga par la suite tey fi ñu toll en 2026, gis nañu ni ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ngom renoncé na à ses terres ci fi ñu toll nii ci atum 2026. Mais dafa am révélation boo ci def bu nga xamante ni sénégalais yi liiragul livre bi, te ma leen di inciter à ce que ñu dem jënd ko, lire ko, parce que livre bi am na solo. Mooy révélation boo def ci diggante Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, di le maire de Agnam. Da nga ni yow da nga mosoon dem di amal sa sport foofee ca King Fahd Palace. Nga ni ci lu ni mel si nga seeni Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm. Ci jamono jooju tension yi am seen diggante amul woon, ñu daje woon foofu ba sax génn dem ci parking ba pour jëli gi seen oto. Kon mu mel ni révélation boobu nga def dafay dëggal ni à un moment donné kii di Ousmane Sonko ak Farba amoon nañu ay rapport yu rafet, te yow nga gis ko muy loo xamante ni gis nga ko jaxarang say bët may la ko fii ci King Fahd Palace.
Waaw, loolu de man maa ko gisal sama bopp. Li tax ma joxe détail boobu, c'est pour dire simplement que diggante ñaari maanaam kàngam yooyu, ñaari responsable politique yooyu, dañu doon ànd. En tout cas man ma gis ci benn jour, une heure précise, ñoom ñaar ñu ànd nekk ci jàmm. Gannaaw loolu gis nañu développement yi nga xamante ni lu yàggul ba kenn ci ñaari kàngam yi taxaw ne diw moom c'est la dernière fois muy bokk ci élection. Quelque temps après ñu téye Keneen ki tëj ko ci ndëbbëku jant bi. Ba tey jii yoon teggi na ko loxo. Donc c'est pour dire simplement, comme ni nga ko waxee, relation bi xëy na après la yàqu, mais souvent c'est Penda, loolu mooy maanaam vie politique au Sénégal. Da ngay gis à un moment donné ñaari responsable politique comme mburoog soow, comme ni ko kenn kii di waxe, ñu jékki-jékki ñu réeroo ba mu indi ay jafe-jafe, ba sax léeg-léeg mu yëngal réew mi ba indi fitna. Loolu aussi dafa war a yee nit ñi, dafa war a yee nit ñi, parce que dafa mel ni politiciens yi, en tout cas ñenn ñi, xëy na du ñëpp ñoo mel noonu, bu ñu nekkee ci jàmm, seen diggante nekk diggante bu ratax, diggante bu rafet, ñuy kaf di ree, ñëpp ñëpp nekk ci jàmm. Bu ñu réeroo, réew mi yëpp mooy yëngatu. Léeg-léeg nga gis nit ñi gaañu ci, nit ñi faatu ci, nit ñi seen alal yàqu ci. Loolu yëpp dafa war a donc yee nit ñi, rawatina, sans être un donneur de leçon, rawatina ndaw ñi. Dañu war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax ni ñuy engagé woo ci dans certaines situations, parce que léeg-léeg dañ leen di nax, dañ leen di manipuler, et dafay jur ay musiba yoo xamante ni kenn mënu koo contrôler.
Parce que coowal reddition des comptes moom, kenn mënu koo génnee ci li nga xamante ni moo ñeel bilan wu Sonko ak Diomaye, te ci cadre boobu la ñu tegee woon loxo ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, mais également ak ñeneen ci ñi nga xamante ni amoon nañ ay nombal tànk ci nguuru Macky Sall, ku ci mel ni Mansour Faye, Moustapha Diop nga xam jàppoon tamit ci wàllu fonds Covid yi, xamante ni bàyyi nañ ko également tamit tout récemment, ak yeneen mbir tamit, nit yu nga xamante ni jotoon nañ leen teg loxo, donte ni le cas Lat Diop xaw na différent tuuti, mais moom it tegoon nañ ko loxo. Loolu tamit mu nekk lu comptable ci li nga xamante ni moom moo di bilan Diomaye ak Ousmane Sonko ci 2 ans yi.
Waaw, teg loxo moom, Penda, bon, du guleet aussi bu ñu waxantee dëgg, parce que bu ñu fàtte ni aussi justice dafa am ci réew, mais justice aussi dafa am nu mu war a doxee. Booy teg loxo nit, na fekk nga am loo xamante ni lu dëgër, lu leer a leer moo tax nga koy teg loxo. Mais teg loxo nit fekk vraiment li nga téye dëgërul, wala léeg-léeg, et c'est ça qui est dommage, ñi nekk ci langue politique bi ñooy dem sax ba yàq liggéeyu justice, parce que boo amee doole wala nga yaakaar ni am nga doole parce que da nga nekk ci nguur gi wala nga am beneen xeetu doole wala dogal, nga yëkkati baat ne kat Penda mii, xaaral rek bu ma jógee ci kawam di nga di la gis. Quelque temps après ñu gis que Penda effectivement nëbb nañ ko jant bi. Munoo tere nit ñi jàpp ni li tax ñu jàpp Penda, c'est parce que da nga bëggoon ñu jàpp Penda. Moi, je dis que c'est dommage. Loolu moo tax je pense que, comme ni ko boroom xam-xam bi waxee, éthique de responsabilité, éthique de conviction ak éthique de responsabilité ñoo ànd, parce que bu ñu àndul rek, politique dañ koy yàq. Président moo ma doon wax ci di profito aussi yu président Ablaye Wade bi nga xamante ni 100 atam barki démb la ñu doon feete, di ko màggal. Président Abdou Diouf def ma ne ci benn ndaje, monsieur Kane, 15% bi, maanaam li ci ëpp développement la ak éthique la. Bu fekkente ni dañuy def politique comme ni ñu defee, mu ne 5% yi mooy li ñuy woowee politique au sens politicien du terme, maanaam def ay réunion, def ay meeting, def ay élection. Nee na loolu pourcentage bu ndaw la ci politique. Bu fekkente ni politique doxal nañ ko niñ ko war a doxalee, maanaam doxalin bu sell. Xam nga kon Politique bonul, parce que politique, c'est don de soi la. Comme tu disais Socrate, wax naa ko ci livre bi, le don de soi est une condition de la vertu. Donc def politique, don de soi la, engagement citoyen la. Mooy ne man bëgg naa dugal sama loxo pour jàppale sama réew. Donc loolu bonul, mais niñ koy defee wala ñenn ñi niñ koy defee, xëy na mooy indi yenn jafe-jafe yi, bay indi réeroo, bay indi fitna, bay yëngal réew, ba nit ñi di ci loru. Donc defe naa ku ci nekk si ñun ci côté boobu war nga xoolaat sa bopp, ndax au-delà de tout, Sénégal ñun ñoo ko bokk daal.
Ci livre bi tamit def nga ci ay révélation bu ñuy wax ci wàllub yoon ak ci wàllub jàppaate ak yu nu mel. Bi nga dikkee ci sa diggante ak l'ancien président Macky Sall, nga xamante ni sax dinañ wax ci li nga xamante ni moo di candidature am ngir jiite li nga xamante ni moom moo di Nations Unies, nga ñëwoon ci tamit ci nu mu gën a yaatoo, def ay révélation ci bi mu la woowee téléphone, bëggoon na dellu si waat li nga xamante ni moom moo di poste premier ministre jamono bi nga xamante ni dakkaloon na ko. Également waxtaan ji ngeen ci jotoon waxtaan, mais également benn waxtaan sax bi nga xamante ni amaat na ci jamono bi nga xamante ni manifestation yi amoon na en 2021, mu recevoir noonu yow ak sa naataango bi di Alassane Samba Diop, ngeen waxtaan lu bëri. Wax nga ci tamit ci Jean Baptiste Tine bi nga xamante ni après wàccee nañ ko, général Moussa Fall uutu ko. Def nga ci ay révélation parce que boobu temps, en tant que journaliste tam, demoon nga pour xool président naka la dundee situation boobu yëpp. Ngeen jotoon ci tamit am échange bu yaatu. Mais également wax nga ci diggante président ak ki nga xamante ni moo nekkoon premier ministre am bi nga xamante ni moom mooy la tabboon ci jamono bi mu des dee dekkilaat li nga xamante ni moo di poste de PM, muy Amadou Ba. Nga def ci benn révélation peut-être bu ñu bëri umpale, nga ni foofu président Amadou Ba am na guddi bi nga xamante ni moom ak njabootam nelawuñu, parce que dañ jàppoon ni président Macky Sall day tëj ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ba. Yow nga jotoon ci dox tànku jéego, àndoon ci ak, fàtte naa tur bi, Elimane Kane su ma juumul, nga wax ci livre bi. Ngeen Elimane Kane wi ngeen demoon seeti ji ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha ngir mu dox ci ay tànku jàmm.
Déedéet, waxuma Serigne Mountakha, tudduma turu.
Xalif nga wax rek, oui.
Ah, boo gisee ci livre bi, Thierno rek laa wax, Thierno.
Waaw.
Tudduma tur bi parce que aussi ci côté boobu bëgg naa garder un peu anonymat bi, mais li am rek mooy.
Mais man jàpp naa ni Serigne Mountakha la woon.
Ah déet de, loolu dama la koy bàyyi. Non, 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 du mën naa wax sax du moom. Ah, mën naa wax sax du moom.
Ah d'accord, kon.
Non, du moom quoi. Ah, xëy na penn da nga am yeneen information yi ma amul, mais du moom. En tout cas kilifa diine la boo xamante ni am na kàddu ci réew mi. Te li ko yitteel rek mooy Sénégal nekk ci jàmm. Te nekk na itam koo xamante ni dafay duus diisoog ñëpp. Mooy ñu nekk ci politique bi, ci kojj politique bi, ci pouvoir bi, wala nekk ci yeneen anam, koo xamante ni ku ubbeeku la daal. Ah, ku ubbeeku la, te li ko soxal mooy jàmm, mooy Sénégal jëm kanam. Mais li nga wax effectivement ci livre bi, bind naa ko, ndaje yi nga xamante ni jot naa am ak président Macky Sall bi may wax ni que dafay indiwaat poste de premier ministre, bi may wax itam ci wàllu li ñu dundoon mars 2021, mu nekkoon lu méttee métti ci réew mi, ba réew mi munoon na ci suux, ba sax xëy na ñu am ci maanaam pardon, changement ci ay anam yoo xamante ni du anam yi ñuy faral di gis ci Sénégal, maanaam ci wàllu démocratie, nit ñi dem voter, tànn ki leen neex, parce que réew mi foofu la toll woon. Boo fàttalikoo, jaxasoo woon na trop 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 trop. Président Macky Sall dund loolu, wax ñu effectivement gis-gisam, ba sax jàpp ni que suñu force de défense et de sécurité war nañ leen gën a, en tout cas ci wàllu maanaam réforme, war nañu xoolaat lan la ñuy def pour ci li ñuy woowee le maintien de l'ordre, ñu gën ko baral, ba lu mel ni bu amee, nit ñi bañ a am maanaam ragal ne xëy na peut-être réew mi mën na cee des, mën na cee xuus, comment dire, suux plutôt.
Loolu effectivement ay waxtaan yoo xamante ni am naa ko ak président Macky Sall. Amadou Ba, booy fàttali ko itam, Penda, effectivement buñ ko tabbee def ko candidat Benno Bokk Yaakaar te mu nekkoon en même temps premier ministre, amoon na ay rumeur yu commencé woon daw: ah, Amadou Ba dañ koy jàpp parce que Amadou Ba dafa ger ay juge, ba ñu tudd ci ñaari juge. Man ci sama bopp, ci samay gëstu en tant que ñaari casquette yi, c'est vrai, ak casquette engagement bi, waaye boo nekkee journaliste ci lu yàgg yàgg yàgg, toujours sa yenn réflexe yi da nga koy garder. Gëstu naa ci ba waxtaan ci ay juge yu nekk Conseil constitutionnel, ba ci président bi fi nekkoon jiite woon Conseil constitutionnel te mu génn àddina, président Mamadou Badio Camara. Moom tamit jot naa waxtaan ak moom ci wàllu Amadou Ba. Effectivement, rumeur boobu que dañ ko bëgg a jàpp wala dañ ko nar a jàpp dawoon na.
Ba ci li nga bind ci sa livre bi.
Ah.
Ma ni lan la ci Badio Camara waxoon ci loo ñu mën a fàttali ci li nga bind?
Oui, non, je vais, maa ngi ciy ñëw. Dama ne ci Amadou Ba, effectivement, comme ni nga ko waxee, rumeur yooyu que dañ ko bëggoon jàpp wala dañ ko nar a jàpp dawoon na fi. Ba moom en tant que responsable quand même xam li état jël ay matukaayam pour dara bañ koo bett. Effectivement, loolu bind naa ko ci livre bi. Ba benn guddi sax fanaanul këram, dafa jël disposition ak ñi ko jege pour mën a maanaam nekk ci un lieu sûr pour daal lu mel ni bañ koo bett. Au-delà de ça, comme ni nga ko waxee, président Mamadou Badio Camara, avant muy faatu naturellement, gannaaw élection 2024, daje na ak moom mois de juillet, le 23 juillet 2024. Ñu teg ci peut-être 9 weer, 10 weer maximum, ci la génn àddina. Jotoon naa waxtaan ak moom, ma ñëwaat ak moom ci yëngu-yëngu yi, ñaari juge yi nga xamante ni dañ leen tuumal que dañ leen ger. Bi ma ko laajee xalaatam, dafa ne vraiment ñooñu ñu ci tuddoon, vraiment ñi mu xam la, ñoo xamante ni dañu maandu, gëmul ne ñu ger leen. Donc loolu du wax boo xamante ni dafa nekk wax bu dëgg, dafa wekku ci lu dëgër. Wa jot na wax loolu, jot na wax itam li tax candidature, yenn candidature yi ñu écarté ko. Ah, ma cité ci par exemple ñetti candidature bu Karim Wade ak Ousmane Sonko. Wax na li tax Conseil constitutionnel maanaam écarté ko, li tax Conseil constitutionnel mënul woon écarté candidature Bassirou Diomaye Faye par exemple. Bul fàtte ni que candidat Amadou Ba defoon na benn recours sax pour ne le candidat Bassirou Diomaye Faye mënul nekk candidat. Ci ñaari argument yi nga xamante ni Conseil constitutionnel def ci sukkandiku, dafa ne benn, le fait que ñu tas Pastef, donte Bassirou Diomaye Faye secrétaire général u Pastef la, warul nekk argument buy tax Conseil constitutionnel di dàq candidature am. Beneen argument bi que dañ ko jàppoon, le fait que mu nekk ci kaso bi te kenn atteegu ko, mun kenn condamné wu ko, loolu munul nekk argument itam pour mu bañ a doon candidat. Gis nga, loolu yëpp boo ko boolee ci situation bi ñu dundoon, avec le recul, man damay faral di wax ni que les planètes étaient alignées pour Bassirou Diomaye Faye. Ni mbir mi bindoo woon, président Macky Sall nekkul candidat, candidat bi mu tànn Amadou Ba, moom tamit ñenn ñi di ko xeex ba position bu mu nekkoon mu nekk position bu fragile. Candidature Karim Wade fii ñu écarté ko, bu Ousmane Sonko ñu écarté ko, alors que effectivement boo seetloo ci li ñuy wax les favoris, ci ñu gënoon fës, ñu jàpp ni xëy na ñoom ñoo ëpp chance que ñeneen ñi pour ñu falu, ñu ma tudd léegi la. Donc tout ça a fait que voilà, les planètes étaient alignées pour Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk bopp réew mi. Loolu itam kéemtaane suñu borom la, dañ koy nangu.
Tout à fait. Alors, comme pour dire que livre bi li ci nekk yëpp mënuñu ko étaler peut-être tey ci bi lépp daje, waaye nekk na livre bu ama am solo avec des révélations. Ku nekk également wax ko dem jëndi. Mu ngi nii, Troisième alternance au Sénégal, mon double regard. Mais wax nga tamit ci pour rappel, président Abdoulaye Wade ba Macky Sall bi muy jël li nga xamante ni moom moo di réew bi, am na ay séquences yi nga xamante ni fàttali nga ko. Lu nu mel daf may permettre ma laaj la tamit noo dundee keroog 100 ans Wade yi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal célébré nañ ko, donte ni ñenn ñi nee nañu président xaw na ci xaw na def xaw na ci xajam, xaw na ko xajamal tuuti ak discours am bi nga xamante ni tenir na ko, ñenn ngi.